Dalal tey monsieur Alpha Diallo, président du mouvement Wallam Mi Walle. Question bu njëkk bi, monsieur Alpha Diallo, mooy dama bëgg nga présenter bu baax a baax, parce que Alpha Diallo rek doyut ci présentation, waaye tamit nga ñëw ci mouvement Wallam Mi Walle, lan la signifier exactement?
D'abord maa ngi lay nuyu, di kontaan ci seen ñëw bi ngeen ma ñëw seet si nii, di wax ni rek, di ñaan rek émission bi bu ko ñi ñi seetaanee ñu jëlee si njëriñ daal. Wallam Mi Walle, en tant que président bi, Wallam Mi Walle mooy jàppalante si wolof. Boo gisee dañ ne sax Wallam Mi Walle jàppalante, mais lu muy signifier mooy jàppalante, waaw.
Waaw, jàppalante, lu tax nga choisir tur boobu?
Waaw, mais boo xoolee àdduna moom jàppalante la. Yonent bi moo ko njëkk a wax, nañu jàppalante. Si gàttal moo tax ma ne Wallam Mi Walle. Mais sama benn xarit nag moo ma jox tur bi. Waaw, ñu ko wax am dëkk Ziguinchor.
D'accord, ñuy commencer suñu émission ci première question bi nga xam ne mooy question d'actualité laa ko tuddee, ndax kenn mënul wax actualité te waxoo ci manifestation yi am ci dëkk bi actuellement, muy bi ñu romb ak bi nga xam ne ci la ñu jëm suba. Ban jàngat nga ci def?
Ok, xam nga manifester moom boo ko déggee rek mooy c'est parce que dafa am ñoo xam ne dañu am lu leen naqari. Donc nit ki bu fekkee amul la naqari, yoon la nga manifester wu. Mais manifestation dafa am yoon, da ngay dem ci préfet nga demande autorisation jox la ko. Bu ñu la ko joxulee am na li tax. Mais ay manifestation yoo xam ne saa bu passé rek dañu gis ni ñu bëri dañ siy loru, ñii dañu gaañu fi ñu yóbbu leen hôpital, ñii dee si. Manifestation yooyu bu demee bay am rek, ñi koy organiser dañu war a xoolaat seen bopp, xool neneen ni ñu koy defee nu dul façon bi.
Waaye yow gisoo ne, jàppoo ne manifestation yi bu ñu leen ko autorisé dara lu ñaaw du am ci réew mi?
Waaw, pour man préfet bu bañee, ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi di le président Macky Sall, moom moo si waroon teg glace. Ñoom dañu bëgg manifester, ñii ñu ne du am, ñoom ñu ne day am force. Nañ leen sécurité bi, police, nañ leen encadré, ànd ak ñoom, gunge leen ñu manifester, def lu ñu bëgg def, ñu gunge leen ñu ñibbi, jàmm na ñooy. Man daal noonu laa ko gisee.
Kon yow d'accord nga ci ñu permettre leen ñu manifester?
Waaw.
Léegi bi ñu leen ko teree, ñoom dañoo jël beneen méthode, parce que forcé nañ manifester, ñu jàpp seeni ay njoñ, ñu jël beneen méthode boo xam ne Seydina Ousmane moo ko digle, comme ni ko taalibe mi di waxee, mu ne concert des casseroles. Gars yi wuy ko si lool lool lool. Concert boobu naka ngeen ko dundee fii Grand Yoff?
Waaw, xam nga nit kilifa Yàlla moo koy def nit. Nit bu la Yàlla defee kilifa, da nga xam ne kilifa nga. Te am na yoo xamante ne bu fekkee da ngay jiite, bëgg jiite réew, am na yoo xamante ne sax waroo ko def. Donc man lu may wax loolu, pour man ñàkk fayda, ñàkk personnalité mënul weesu ngay jël ñaari kubéeru cin taxaw si buntu kër di keseng keseng di tànkal nit ñi. Man lu ma doon xaar foofu si président Ousmane Sonko mooy mu ne ah, le 21 mars bi passé, mois de mars 2021 bi passé, am na lu xewoon, am na ñoo xam ne kat seen bakkan rot na. Lu ma bëgg mooy guddi ajuma sénégalais yëpp nañ génn, ku nekk taxaw sa buntu kër, ñu ñaan Yàlla ñi nga xamante ne jóge nañ fi, Yàlla jéggal leen, yërëm leen, parce que ak lu mën a am rek moom lañ si tuddoon ak Adji Sarr. Loolu la yëngaloon réew mi. Man loolu laa doon xaar si moom, mais pas génnee ay casserole di tëgg. Boo xoolee ñi koy def ni ko ñu gën a, nga baal ma si kàddu bi de, sama gis-gis la nag, mais ko ñu gën a sonn, ko ñi nga xamante ne ñoo gën a loolu, ñoom ñoo génn di def loolu. Te ñii nga xamante ñu ngi koy def, sénégalais moom dafa bëgg ma riirandoo, génn nañ dem, ñii di filmer, amul benn sens, amul lenn lenn loo xamante ne mun na avancement la ci loolu ñu def noonu. Man gisewu ma ko lenn loo xam ne lu baax la, parce que ki nga koy def, ki tax nga koy def, moom lijjantewu la. Boo xoolee jour boobu am na leneen lu mu doon def, mu ngi doon fal nekk si leneen. Kuy liggéey nag ak kuy wax bokkuñu. Xam nga 2024 la ñu wax, ñun ñi eggaguñ si 2024. Kuy toog 2024 ak kuy présenté wu candidat 2024, Yàlla rek moo xam. Na Sénégalais def ndànk ndànk. Président Ousmane Sonko, bu ko Yàlla namee, benn doomu aadama mënul tax ba du ko nekk. Bu ko Yàlla namul, benn doomu aadama mënul tax ba du nekk kii, mu bañ ko nekk, du ko nekk. Mais bu Yàlla nee da koy nekk, da koy nekk par la force. Kon nag na def ndànk rek ak ñu mu àndal, ñuy def ndànk. Sénégal ñun ñoo ko bokk, mais bu ñu jaxase sénégalais yi ak ndax politiciens yi, bu ñu jaxase sénégalais ak nit ñi nga xamante ne bokkuñu sax ci politique. Parce que tey boo xoolee manifestation bu amee nii, ñii liggéey côté yooyu yëpp dootuñu xëy. Taximan boo jël du fa jaar, te boo moytul sa yow boo tëjee sa magasin ñu dajji ko. Mais kon manifestation amul sens. Yii ñuy def nii yëpp yëpp, pour man amul sens. Nañ def ndànk rek, Élection mu ngi ñëw, législative mu ngi ñëw, 2024 mu ngi ñëw, dañuy ñaan ñëpp fekkee ko rek. Kii nga xamante moom la Yàlla namm pour mu nekk mu jiite rek, Yàlla jox ko.
Waaw, dañuy desandi ba léegi ci manifestation yooyu. Suba incha Allah, après passé nañ bi passé nañu it concert bi, waaye tamit ñoom suba dañu ne dañuy manifester waat par force. Yow en tant que jeune, ban conseil ngay jox jeunesse su Sénégal, rawatina bu Grand Yoff bi nga dëkk?
Ok, xam nga am na benn vidéo boo xam ne dañu gisoon président Ousmane Sonko mu ne nit say waajur jur la fu ñu la war a juree, yar la fu ñu la war a yaree, nga màgg, ay politiciens di lay woo pour ngeen génn ci mbedd bi, taal ay pono, def nangam nangam, ñàkk fayda mënul wees loolu. Moom moo ko waxoon. Kon tey bu woowee ñii pour ñu def loolu, képp ku topp ci loolu rek xamal ne kooku xelam des na. Te tamit xam nga keroog ci buntu këram dafa génn, doomam génn yore couverture mel ni batteur. Léegi moom buy defati manifestation na jiital doomam, ay jabaram. Xam nga man la laa mënul comprendre, muy opposition muy pouvoir, ñoom ñëpp képp kuy woote manifestation, pour lan yow sa jabar du si bokk, say waajur, sa yaay, sa papa du si bokk, say frère duñ si bokk, yow rek yaay génn dem? Te boo génnee takk der duñ la jàpp, buñ la jàppee yóbbu la dañ lay bàyyi. Mais gis nga ñi si ginnaaw bu ñu leen téye, ñu si bëri ñu ngi si kaso bi ndax loolu. Mais yenay perte bu ñu leen topp si lii nga xamante moom la leen woo. Xam moon tamit foofu lu ma doon xaar mooy ñoom ñii di manifester, dëkk bi dafa métti, dañ ko wax, Sénégal dafa métti, ceeb yokku na, dund bi yokku na, lépp yokku na. Ñu ne kaa leen ñu génn manifester parce que lii moo ñu naqari. Mais kaa leen ñu manifester parce que assemblée laa nekkoon, dañ ma bëgg xeex, dama bëgg delluwaat assemblée. Pour lan? Ñi koy xeexal noonu yëpp, bis bu toogee amee lu mu bëgg li, ñu si bëri dootuñu ko déggati, muy moom ak ñi passé ñi, parce que ñun dañ ko dund xam si dara, te kuy seetaan li xam na lu may wax.
Xëy na Macky Sall dafa bëgg a utiliser marche yi muy bëgg a organiser di ko ko tere ngir mu mën kaa jàpp, ngir mu mën a dem, ngir mu ñàkkat, ngir mu mën a dem def procès ak Adji Sarr. Am na ñu naan moom dafay daw procès bi moo tax muy def yenn yi yépp. Yow ban jàngat nga si am?
Waaw, xam nga affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ku si taxaw nga ne Ousmane Sonko moo def li Adji Sarr rek, c'est parce que da nga contre Ousmane Sonko. Boo taxawee nga ne Ousmane Sonko deful, c'est parce que boo nee Ousmane Sonko deful rek, c'est parce que yow beneen camp bi nga faral. Dégg nga fu may waxee? Boo nee Ousmane Sonko dafa def, parce que yow faral Ousmane Sonko. Boo nee deful, c'est parce que beneen camp bi nga far.
beneen camp bi
Ñoom ñaar ak Yàlla rek xam. Mais ak lu mën a am, ñoom ñoo yëngal Sénégal. Ousmane Sonko Ay bakkan rot si.
Ay bakkan rot si.
Ousmane Sonko gënul ndey, gënul bàyyi ñu nekk si kaso bi. Adji Sarr gënul ndey, gënul bàyyi ñu nekk si kaso bi. Ousmane Sonko moo woote ne nañ ko àtte, am na wala amul? Adji Sarr mu ne nañ ko àtte. Waaye léegi lu ñu xaar pour àtte leen? Dañ leen àtte. Bu fekkee ne Ousmane Sonko moo def, ñu yóbbu ko fële. Bu fekkente ne Adji Sarr moo tooñ, moo def, moom bu dee am na ñu complot ñu nekk si ginnaaw, ñu booleel ñoom ñëpp yóbbu leen si kaso bi. Parce que dafa am ñoo xamante dañ si dee, ñu ñàkk seen bakkan si yu ñàkk fayda. Te Sénégal looloo ko naroon taal mooy sexe. Sexe moo naroon taal Sénégal. Ñu naan dëkk Serigne Touba, dëkk El Hadj Malick, dëkk Baye Niass, dëkk yeneen Serigne yëpp, Sénégal sexe naroon ko taal. Ah mais mooy dëgg, dafa ñaaw. Ba pare man damay am benn conseil bu ndaw bu may wax waa Adji Sarr, sama sœur la, noonu laa ko mën a waxee. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak ñëpp. Mais jigéen moom dafa war a xalaat suba, dafa war a am borom kër, dafa war a am ay doom, dafa war a am jëkkër. Am na lu bëri loo xam ne passé na, am na amul, def na deful, Yàlla rek xam. Mais toog si ay def ay vidéo, ay juutal ak ay ñam naag ay ñamul ak ay jam naag ay jamul. Waaye mais Adji Sarr, yooyu bu fekkee nañ la koy def loo nga xalaat daal ëllëg da ngay am ay doom de, da ngay am ay sët de, te yii ñu fi wane nii day continuer de, nga moytu ñu mbilee ko nag say doom. Xalaat bu baax li ngay def.
Looy tëjee?
Waaw, maa ngi tëjee di sant, di leen sant d'abord, di waaw Diaspora TV, kontaan si yéen si ñëw bi ngeen ñëw seet si ma. Donc di wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote affaire manifestation, toujours rek lépp lu ñu def nañu jiital Yàlla. Lu Yàlla namm si ñoom kenn mënu si dara, day am ala kulli haal, nañ jiital Yàlla. Sénégal nag métti na. Ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi na xam ne réew mi métti na. Man moom laa àndal de, mais dëgg ah dañ koy wax. Sénégalais, président Macky Sall, sénégalais sonn nañ, dëkk bi métti na, dara yombatul, lépp jafe na.
Dina génne, mu ngi génne ay ndimbal yu bëri di koy joxe, mais ñan la koy jox? Nga dégg ay milliards, mais milliards yooyu pour dimbalee ko population bi, ñu koy jox ay politiciens. Politiciens yooyu di koy jël di koy jox seen i mbokk ak seen i militants. Sénégalais yi, sénégalaises yi di gën a dee, di gën a sonn. Président na jàppale sénégalais yi lu mu mën a wàññi si dund. Bu fekkente ne liggéey, ku taxaw ne liggéeyul daf laa neexul, mais président mu ngi liggéey. Dëkk bi yëpp gas na ko, fépp la def ay góom. Xëy na 2023 mu neex, mais président na xam ne sénégalais lu ñu gën a bëgg mooy lekk ak naan. Sénégalais yi lekk ak naan la ñu gën a bëgg, te instant bi métti na si ñëpp nag, location bi lépp. Na jàppale sénégalais, bàyyi xel ne moom lañ dénk réew mi. Yenn yi tamit mu si teg glace, bàyyi noonu mu sedd. Jërëjëf.